Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal, am mbégte it kon dalal El Hadj Malick Ka, moom mooy président jeune éleveur bu Sénégal. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu. Am mbégte ànd ak yow ci Soir d'info, bismillah.
Maa ngi lay fay. Am kontaan te trop teewaat groupe Futurs Médias. Di leen nuyu, di rafetlu taxawaay groupe Futurs Médias ak seen personnel yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Malick Ka. Ni mu ko waxee, xam ngeen ni actualité bi ni nga ko bindee noonu ngeen ko gisee, zoonose. Zoonose mooy fièvre vallée du Rift. Ci lim 11 ci askan wi ñàkk nañ ci seen bakkan. Muy loo xam ni nag ci mala yi lay jógee, ci jur gi, di dem ci nit ñi. Kon ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy éleveurs yi, dañ ci am cër bu mag ci li nga xam ni moom la ñu war a fàggoo, fagaru it ba nga xam ni danañ ci mën a mucc. Kon ci xayma tey jii ñuy wax jamono ji, boo doon def xayma ci fièvre vallée du Rift, fan ak fan ak fan la feeñ ci Sénégal? Ndar la tàmbalee, mais dégg nañ dugg na Louga. Après nag ñu wax ci matukaay yi, mais yow ci xayma, fan nga yëg, yan gox nga xam ni feeñ na fa?
Gox ba nga yëg rek, man mboom laa yëg. Di masawuñ xam ne yow Yàlla def na ñoom génne nañ seen àdduna. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin waaye.
Di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada bi ak président de la République ak opposition yi yëpp. Man maa ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Defal ko ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm.
Waaw.
Jàpp naa feebar bi am na nga xam 11 personnes jot nañ ci ñàkk seen bakkan.
Waaw.
De Yàlla leen Yàlla yërëm. Te aussi di ñaan sunu borom moom mu yem fii.
Dama ni yan gox la am?
Dégg naa comme li nga wax sànq, ay côté Ndar ak yeneen gox.
Ah, nee nañ nuyoo na Louga tamit.
Ay yoon Louga. Waaw, man déggaatuma.
Région de Louga.
Ay région de Louga, déggaatuma.
Feneen.
Beneen.
Waaw, léegi nag Dakar, xam nga fii daral yi, fora yi dañ fi bëri. Ñuy ragal ci jur gi yoo xam ne xëy na jot nañ leen wàll. Ñu ñëw dugg fi jaxasoog yeneen jur yi, ba mën a indi musiba.
Waaw.
Loolu ban matukaay lañ ciy jël fii ci Ndakaaru ci li nga yëg?
Waaw, jàpp naa service élevage ak préfet ak sous-préfet ak service d'hygiène ñi nga xam ne ñoom dinañ jël nañ seen matukaay. Commencé nañu dog si daral foraay yi. Parce que daral foraay, daral mi bi nga xam ne bu ëpp doole fii Sénégal, yi ñëw fii aliment de bétail. Li ñëw fii si ay nag ak ay xar bare na trop, macha Allah. Te jàpp naa ñoom jël nañ seen matuwaay parce que ministère bi ñëwoon na foofu xool ja ànd ak préfet ak sous-préfet ñëpp ak service d'hygiène, ñu ngi jël seen matukaay. Jàpp naa ñoom dinañ gën a fagaru pour feebar bi Yàlla def moom mu yem fii.
Sànq maa ngi dégg waxtaan booy def ak préfet Pikine sax ci matukaay yi, sensibilisation bi.
Mu am mu am liggéey bu rafet bu muy liggéey département de Pikine.
xëy dem ci
Vraiment di ko féliciter, di ko ñaanal, di ko jox wàccuwaayam. Parce que day bay lépp moom mu wàcc sol ay du sol tini, du def dara, ñëw.
Ànd ak yéen ci liggéey bi.
Ci liggéey bi. Di ko féliciter nag, parce que du évidemment.
Alors comme yéenay borom jur gi, nga fàttali xëy na rek sa moroom ñi, waaye it askan wi. Feebar bi naka lay wàlle wala naka lay demee ci nit?
Xam nga man doma spécialiste ba nga xam ne ay docteur, xam loolu médecin moo ko mën a wax. Lii lay def ak li kii.
Mais ci jur
ñun li ñu mën a am xam si jur bi, jur bi bu feebaree, ñun dinañ xam jur bi feebar na. Dañ koy teel a dénoncer. Kon xam naa ne am na erreur yu mag rek de aussi yooyu xam naa ñu ngi koy rectifier parce que li ma la wax sànq rek.
Looy woowee erreur yi?
Erreur yi bay ba jur dugg fekk dafa am feebar. Loolu si contrôler si frontières yi la. De loolu man yàgg naa ko dénoncer parce que munoo fépp fu nit taxaw nga yóbbu foofu police wala gendarmerie. Parce que yàgg naa ko wax, jur yi am na jaar yi nga xam ne diñ si jaar, jaar yooyu jaarul yoon. Li jaarul yoon mooy nit bu nga xam ne daf yor juram jóge ay Mali wala jógee Burkina Faso wala jógee Côte d'Ivoire wala jógee Mauritanie, ñëw jaarul si frontière, jaar si àll bi dugg, fekk ba dugg. Xam nga loolu kenn mënu si dara. Bu fekkee jur bi dafa am feebar, loolu kenn mënu si Waaw, dañ koy indaale.
indaale.
Te aussi man maa ngi ñaan service sécurité bi ak vétérinaire yi nga xam ne dañuy nekk si frontières yi. Ñoom ñu wisi la. Ñoom ñu xool ndax oto bu ñëw Ñoom ñu wàccee ko xool jur yi est-ce que wér na wala wéruñ. Parce que loolu c'est important. Fokk ma dénoncer ko ça va, parce que jur yi ñëw fi Sénégal, da ngay gis am na ñi nga xam ne duñ leen contrôler, am na ñi nga xam ne dañ leen contrôler, comme li ma wax sànq, parce que bu ñu kasee ba jur ñëw fii Sénégal, président bi daf koy lekk yàpp bi, doomi président bi daf koy lekk, yow mi da nga koy lekk, keneen ak keneen daf koy lekk. Kon war nañ ko contrôler.
Bu baax.
Contrôler bu jaar yoon. De jur yi ñi koy piqûre mooy service vétérinaire. Ñoom ne war nañu former ay cadres yi nga xam ne ñoom dañuy dem di piqûre jur yi piqûre bu jaar yoon. Parce que yàgg naa ko wax, am na ñi nga xam ne dañuy xëy rek ànd ak ñi nga xam ne dañuy xëy piqûre ay naka ay jur. Mooy vétérinaire yi. Ñoom ñu kii rek, ñoom ñu jënd ay seen garab, ñoom ne dañuy piqûre ay naka ay xar. Te aussi loolu gënul. Na ñi nga xam ne ay spécialiste mën a xool jur yi, xam li moo nekk si jur, xam lii feebar na wala feebarul. Parce que ay jur boo ko piqûree ay un mois ay vitamine wala Ivomec, yenn dem fokk nga may ko un mois nga doog ko rey, mu jox ko population yi, ñoom ñu doog ko lekk. Kon da ngay gis xam ne daf piqûre, dafa dugg si oto piqûre ay oto, dugg si ay jur yi piqûre nag kay jaay ko. De loolu du yoon quoi. De loolu est-ce que ministère élevage def si mun dara? Est-ce que vétérinaire def si mun dara? Fokk ñun ñu xool suñu diggan ak suñu borom. Xam ne ñun dañuy dee, dañuy jóge fii. Loolu fokk ñu xalaat si loolu. Parce que gis nga tubaab yi mën nga leen condamné lu ne si àdduna. Kon gis nga insécurité ak santé, ñoom duñ ko foowee. De ñun loolu la ñu gën a sàggan. Waaw, de aussi affaire bi dañ ko war a xoolaat, teg ko si yoon. Waaw.
D'accord.
Kenn weddiwul ñi fi ne ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ku mel na ministère de élevage bi mu ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que moom vraiment am na jot nit yi, mu ngi déplacé di dem seet si nit yi di leen déglu. Li muy def si dafa am solo si élevage. Waaw.
Alors El Hadj Malick, ñu des ba léegi ci wàllu woowu. Ñi ngi wax fièvre vallée du Rift, mais yeneen yan xeeti feebar mooy faral di dal jur gi? Parce que zoonose bi bu mu xew rek nëbb yeneen yi. Am na yeneen jàngoro, yaa ngi ma ko doon wax léegi rek balaa ñuy tàmbali. Yaa ngi ma leen di liimal.
Waaw, maa ngi lay wax am na ay feebar yu sudd safa. Mi xam ne day jàpp nag bi ay 3 jours, 4 jours. Mooy nag bi di wàcc. Di wàcc. Di wàcc. Am na feebar mu xam ne lu du bade. Mooy nga xam ne di am ay picc picc. Ngay gis nag it am ay picc picc bi. Waaw, xam nga loolu waruñ ko rey pour nit lekk ko. De da ngay gis ñi nga xam ne dañ koy rey di ko nit yi di ko lekk.
Loolu dañ koy faj.
Waaw, loolu dañ koy faj. Kon loolu xam nga dafa jël temps ay 2 mois, 3 mois ñu faj ko. Waaw, parce que man gis nga man suma jur yi may faral di jog nit yi. Man damay xool suma diggan ak suma borom bi. Lépp lu nga xam ne yow jaarul yoon, dama koy bay ba mu jaar yoon. Ma doog ko jaay.
Mais ñi nga xam ne ñi ngi def loolu tamit, xam nga Waaw, mais au delà de loolu am na ñu ñu nekkal weetuñu.
jaaduwul. Waaw, xooluñ seen diggan ak seen borom bi. Waaw.
Ñooñu nañ leen di signaler.
Waaw, ñooñu xam nga.
Xam nga du da ngay boole wala mooy li ñuy wax ay day yàq diggante wala yu demee noonu, mais loo xam ne day lor askan wi, di leen lor yéen tamit ñi nga xam ni yéen a ngi ci métier mi di def élevage ni mu waree, di jubal, di yoonal. Ku mel noonu bu raxee ci yéen, mais da ngeen ko war a.
Waaw, loolu mooy yoon. Est-ce que ñoom dinañ def yoon?
Loolu mooy laaj bi.
Loolu moo war a am. Est-ce que ñoom danañ ko def?
Loolu mooy laaj bi.
Waaw.
Waaw, mais comme yéen di ci nekk te da nga jiite kuréel it, da nga ci ni nga wax, da nga ci war a wax.
Li nga mën a wax, li nga mën a def rek mooy wax.
Wax.
Munoo jàpp nit nga yóbbu ko police wala gendarmerie, yow boo ko mënee nga def ko yow.
Waaw, léegi nu ngeen organiser ci daral yi tamit?
Même xam nga loolu sax dinañ
si da ngeen di am ay comité de gestion.
Am na Waaw, am Am nañ ay comité de Même affaire daral yi am na ay comité gestion.
président. waaw, mais ñooñu lu ñuy jëriñ? Naka lañ leen fale?
Kon dañuy war a def transparence parce que dafa war a leer. Gis nga li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, mooy foraay, mooy Rufisque, mooy fépp nga xam nit yi ñoo ko bokk. Dañ ko war a 6 mois, 3 mois, 4 mois ñi leeral ko. Loolu may dégg, parce que boo ko deful nag, yeneen nit yi nekk ci gànnaaw, ñi comprendre ak ñi comprendre ñëpp, doo leen mën a diriger, parce que dinañ la wax loolu nag kàddu mënoo ko tere nit yi wax lu nekk seen xalaat ak dégg. Te aussi loolu dañ ko war a xoolaat.
Comité de gestion yi na ni nga wax, naka lañ leen di fale?
Comité gestion yi nekk ci daral foraay yi.
Naka lañ leen di fale?
yu ci Bari jaarul yoon.
Mais naka lañ leen di fale?
Parce que li ñu leen di fale chaque 6 mois, ñu teg ko ci taabal, ñu leeral ko.
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon. Loolu la ñuy wote woon, loolu la ñu engagé woon. Publicité bu ñu mën a sa jël, ñu fay leen ko. Bu 6 mois jotee dañoo war a taxaw leeral ko.
Loolu mooy dëgg.
Ñu bëri duñ ko def.
Waaw, ñu si ban nag, wax dëgg Yàlla, man gisuma ñu ngi koy def. Man seereewu ma commissaire section. Sama yoon nekku si. Musuma si taxaw sax.
Musoo nekk candidat.
Mus soxlawuma ko sax. Billaahi, bu ñu ma ko joxee sax, man intéressé ko.
Waaw, buggoo.
Waaw.
Alors ba léegi ci wàllu fora yi, dafa am ñaari dëkk yoo xam ni su ñuy wax wàllu élevage ak yooyu, day am xew-xew yoo xam ni day am solo lool. Te foofu la fare, muy Tiwaawan ak Touba. Loolu ñu mën a wax ci seeni fora ak daral ak nu ñu ko war a mën a organiser ba mu gën a baaxati, surtout ci ñaari xew-xew yu mag yi ma junju.
C'est important, maa ngi lay féliciter si laaj bi nga ma laaj. Parce que gis nga lu mel na foraay, lu mot ay millions millions nag ñooy moom la ñu rey foofu. Buñ ko defaroon, def ko assainissement, def ay canal, defar foraay bi, mun nga foofu créer ay emploi yu bari. Boo demoon Touba chaque màggal, sans màggal sax. Parce que li nekk Touba rek moo nekk Dakar, moo nekk Tivaouane. Nga defar daral yi, nga amélioré ko ba mu rafet, nga nekk ay daral yu moderne. Mën nga foofu créer lu mat ay 500 employés wala 1000 employés, def am solo, ñoom ñu ngi féyeeku foofu. Te loolu dafa manqué si daral yi. Te jàpp naa ministère bi fi ne ak li ma ko gisee ak xalaatam bu rafet yi ak xam-xam bi mu génnee, jàpp naa ku ko jàppale moom dina jàppale élevage. Loolu laa gis man. Bu ma gisoon leneen li nga xam ne àndul ak moom, yow mi sa bopp xam nga ne man dama koy dénoncer. Man affaire ministre, xam nga ne man intéressé wu ma ay affaire président. Man li ma jàpp lii mooy dëgg. Man loolu laay dénoncer. Ak suma diggan ak suma borom.
Dem naa ba Tiwaawan ak Touba, mais jéggi Dakar fii.
Waaw.
Seras mii, xaw ma Sogas léegi lañ koy woowee, xaw ma nu mu tudd.
Waay.
Est-ce que Est-ce que jotul ñu defaraat ko tamit?
Sokaas.
Ndax boo duggee ci biir ci melokaan.
Jàpp naa ñu ngi koy defar parce que ki fi ne mooy Arona Galaba. Jàpp naa liggéey na foofu liggéey bu extraordinaire. Maa ngi koy jaale sunu mag bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam démb. Di ko jaale ñoom Ismaïla Sow, ay ñoom Aliou Dembourou. Vraiment ñoom ñu liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi leen di jaale kooku, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaree ko aljanna. Moom mu nekk soo Muy tudd Basirou Gala Dialala Ba.
Nu mu tuddoon?
Nekkoon nit bu baax, nekkoon opérateur bu baax.
Ñu koy masawu njaboot bi, di ko jaale.
Di ko jaale ñoom Ismaïla. Parce que Ismaïla Sow dafa liggéey si élevage liggéey bu am solo. Di ko félicité si loolu nag.
Mais ni ma la wax, man damay des Dakar ba léegi. Man Tabaski laa fa mujj. Mais ni ma ko gisee, jàpp naa ni fi ñuy defaree ndawal pour Ndakaaru yëpp, waroon na gën a Oui, waroon na gën a yemb loolu daal.
amélioré. Waaw, loolu jàpp naa comme li ma wax sànq à tout à l'heure.
Donte ñi ngi leen di félicité, ni nga wax, ñi ngi ay jàmbaar lañ ci liggéey, docteur vétérinaire yi fa nekk ak ñëpp ñi lañ jàpp ci liggéey bi. Gis naa fa ay jigéen ko ay góor ñoo ëpp, mais jigéen a ngi ci biir ak yëpp. Ñi ngi leen di félicité, mais nañ leen fa defaral. Bu ñuy wax loolu, du ñoom sax a tax ñuy wax.
Waaw, ñoom Na nguur gi taxaw si vétérinaire yi nga xam ne dañu nekk si àll yi, parce que da ngay gis ku nga xam ne dafa yegg cinq communes rurales, comme commune exemple communauté rurale bi ma dëkk, mooy communauté rurale bu Tessékéré, département de Linguère, arrondissement de Yang-Yang.
mais nguur gi taxaw ci.
Ñoom cinq mu yor cinq département de ñoom benn moto rek la ñu yor, de duñu am gasoil.
Benn moto.
Benn moto.
Pour liggéey foofu.
Waaw,
ak foofu ni mu bëree jur di zone boo xam ni zone càmm la.
Waaw, ñoom ñoo ma ko dénoncé woon lu yàgg. Ñoom gis nga loolu dañu leen di war a jàppale, duñu leen defal ay carburant, duñu leen defar dara. Ñi nga xam ne ñoom la ñu pikiiral ay nag yi ak xar yi, am na ñu nga xam ne dañuy ànd ak ñoom di pikiir, ñooñu dañ leen war a téye ñoom ñu pikiir nag yi, parce que ñoom amuñ benn qualification bi nga xam ne def nañ ko.
Ah, dañu yàgg di xool rek.
Dañuy yàgg di xool Waaw, ku mel na ay Sirif Dia wala lu mu tudd ay Ndiaga Ndour, dañuy xëy rek ñoom ñu ànd ak nit rek 2 fan 3 fan rek moom mu Commencé pikiir.
rek ne mën nañ ko. commencé pikiir.
Te loolu erreur weesuwul loolu, dañ leen di war a tere ñu dénoncer leen.
Chérif Dia ak Ndiaga Ndour, kon am ngeen fi.
Waaw, gis nga ñi nga xam ne dañuy yor foofu ay nag ay xar, dañuy war a xool ay ki nga xam ne ñoom ñoo def ay qualification di pikiir nag yi ak jur yi. Jàppale ñoom ñu war a fay ñoom ne.
Dëgg la.
Loolu mooy yoon quoi, parce que Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la, bu bonee ñun ñëpp la.
Dëgg la.
Waaw.
Da ngay gis koy sàmm kañ.
Waaw, Waaw, loolu du yoon quoi.
si yàgg rek, waaw. Jékki-jékki rek.
Parce que nit booy jox nit mu lekk, na nga xool sa diggan ak sa borom bi, est-ce que lii baax na wala baaxul, waaw.
Léegi ñu dem ci tamit problème boo xam ni éleveurs yi daañ ko faral di jooy. Moom mooy xont gi li ñuy jox jur.
Aliment de bétail bi seer na trop.
Waaw, loolu tamit
ministère bi fi nekk chaque jour moom mu taxaw di jàppale éleveurs yi. Chaque jour ñu ngi ñaan état du Sénégal na dooleel lu mu tudd Opérateurs yi nga xam ne dañuy yor fi ay service nu tudd si usines yi. Ñoom ñu dooleel usines yi. Aliment de bétail bi ñu jéggaane di dem ay Mauritanie ak ay Mali, bi jar ay 17 500, ñun defal entrepreneur yi nga xam ne ñu dool état du Sénégal dooleel leen si loolu. Loolu
Surtout que am na ñoo xam ne ñu ngi koy defar fii.
Waaw, de aussi bi ñuy defar fii bi ne international bi, boobu moo gën a baax te état.
Ah, bi nga ne moom la ñuy jëndee Mali ak Mauritanie moo gën bu
Moo man loolu laa gis man. Parce que bale mu ngi jar 8500, bale ñu ngi jar 17 500, bu jógee Côte d'Ivoire, bu jógee Mali ak bu jógee Burkina Faso.
Mais du parce que dafa gën foofu dafa cher noonu rek moo gën tamit ah.
Waaw, xam nga.
El Hadj Malick, foofu tamit xel mën na ci tey, du parce que prix bi foofu la gën a cher.
Waa, dama ne opérateur wala spécialiste seen xam dañuy yor ay service fii. Dañuy war a dem xool foofu seen service li ñuy defaree. Ñoom ñu am xam-xam nga xam ne ñoom mun nañu defar lu raw loolu. Parce que gis nga élevage Sénégal, buñ góorgóorloo, ñu jàppalante ak ministère élevage bi, Yàlla xam na ne dinañ si def lu bari. Ñu teg ko si dégg ak yoon. Man loolu laa bëgg si élevage Sénégal. Ñu bañ a xool seen intérêt yi, seen intérêt bopp. Beneen bi, bëggoon naa ministère de élevage ak service de élevage ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk banquier yi. Am na ay éleveurs yu bari yu am ay bor banque. Ñoom ñu gën leen jàppale, oyofal leen loolu. Encore une fois.
Oyofal leen ko ci boo lebee tamit.
Comme parce que ñoom Am nañu Waaw, atte bor fay.
Atte bor fay. la El Hadj Malick.
Man waaw, atte bor fay.
Waaw.
Man mosuma jël banque. Mos nga woo banquier yëpp, wax naa ko maintes unième fois, mosuma leb xaalis banque, lijjanti ma ko. Man jël naa ay son ñu xam ne dañ leen jàppale pour ñoom ñu jël. Bu méttee jur yi gaañu fii. Problème coronavirus bi am. Am na ñu nga xam ne dañuy jëloon si banque yi. Seen jur yi dee. Amatuñ li ñu fayee. Banque yi ñu ngi leen topp.
Ba léegi nii.
Boo léegi ñu ngi leen topp. Ñoom duñu Waaw, jafe-jafe bu mag la ñu am.
Ci jafe-jafe Covid bi, ouais.
Di ñaan ministère de élevage ak service de élevage ak état du Sénégal ak président de la République, moom mu jàppale sun éleveurs yu Sénégal. Waxuma la ay son yi sax, ay ñeneen ak ay kilifa paa yi nga xam dañuy nekk si élevage yoruñu. Parce que da ngay toog kër sa kër rek, nga mel na ay Amara Tidiane Guèye, nga toog sa kër rek, yow ñu ne la yow jëloon nga banque nangam, yow boo fayul ñu ne la benn kayit. Même leen benn la kayit sax, ku mel na Modou Mbaye mooy benn kayit rek indi, mu nekk yow man maa la jox bi pour boo ñëwee suba nga wuy si. Kooku kay dem yoonam. De loolu waaw, daw.
Daw daal.
Waaw, daw kiram.
Ndeysaan.
D'ailleurs maa ngi ñaan état du Sénégal encore une fois nañ leen jàppale si loolu. Gis nga loolu bu état Sénégal boo ko defoon, éleveurs du Sénégal yëpp ñu kontaan si loolu. Waaw.
Léegi bu ñu jàppee tamit ni jur gi, ñax moomu ñuy lekk ñu ko fiy béy.
Filière bi.
Waaw. Nu mu tuddati sax?
Filière yi xaw.
Ndax loolu tamit yéen du ngeen taxaw ci ñu gën koo ñoŋal, mu gën a bëri, nga xam ni jur gi dinañu leen mën a xont bu baax, xaw ma jox mu lekk ngeen koy woowe wala da xont?
Waaw.
Mooy xont rek.
Commencé nañ ko.
Voilà, bu baax a baax. Te foofu it dañuy gis lëkkaloo bi war a am diggante mbay mi ak càmm gi, te dañuy gis souvent ay problème mooy gën a am seen biir, alors que da ngeen war a liggéeyandoo.
Ñoom ñoo bokk neex baay, parce que yow boo rattee nax yi, looy seeti ji?
Exactement.
Du dugub ngay seeti ji. Kan moo koy bay?
Waaw, baykat bi, dëgg la.
Ñoo bokk neex baay.
Dëgg la.
Sénégal benn bopp la. Ay nit yu am xam-xam, am jémme, am yu nekk nit yu extraordinaire, jàng, am xam-xam. Ñëpp benn lañ. Waaw.
Moo tax daal kon woote jàmm baax na ci diggante sàmmkat ak béykat yi. 5 minute moo dox suñu digganteeg xibaar yi. Kon xanaa ñu tàggoo, nga seet looy tënk rek. Yóbbante ko askan wi, yóbbante ko nguur gi, waaye yóbbante ko sa mbokk éleveurs yi.
Li ma lay gën a Li ma lay yóbbante si mbokk, suma mbokk nguur gi. Ñoom éleveurs yi nga xam ne dañu am problème si banque, nañ leen gën a jàppale encore une fois, parce que sonal nañu. Dañ leen jàppale, ñu jàppale élevage Sénégal, ñu dooleel ko, ñu dooleel sam mbay mi ak ñëpp, parce que ñoo bokk ndeex baay. Ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal service de élevage, ministère de élevage mu ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que mu ngi déglu son yi. Moom dama koy yërëm sax, parce que moom def may wax Malick, son yi yoo mos am problème, indi leen comme ça man ñu xool li leen problème bi ñu am si élevage.
Ñu mën leen jàppale.
Loolu rek la mun di ko ñaanal président de la République, moom mu gën a dooleel ministère de élevage, jàpp na si jàppe bu baax. Comité éleveurs yi ñoom benn lañu, ay ñoom Ismaël, ay ñoom Aliou Dembourou, ay ñoom Arono, ñoom ñëpp benn lañu. Di ñaanal kilifa aada yi ak kilifa diine yëpp, di leen ñaanal. Di ñaanal ñëpp.
Ñu lay gërëm di la sant.
Di leen sant.
El Hadj Malick Ka, président association des jeunes éleveurs du Ayca.
Am na lu ma la bëgg a yokkal tuuti. Dafa am ñi nga xam ne ñoom dañuy dem di mbubboo ay ñoom ñooy président des jeunes éleveurs, di nag nit yi di yóbbu seen alal. Di ñaan état du Sénégal ñoom ñu bàyyi seen xel si loolu, parce que loolu gënul te.
Xanaa say wujj lañ, dañoo bëgg jël place bi rek.
Ah, wujj bi moom xam naa ne moom liggéey rek moo ko jóg. Président jeune éleveur u Sénégal, benn éleveur moo am jeune éleveur u Sénégal mooy man. Récépissé baa ngi nii, képp ki nga xam ne da nga koy mbubboo da ngay nakaatee, parce que man gis naa ay éleveurs yu bari dama ñëw.
Ah, waaw, lii de ministère de l'intérieur ñoo ko siife, waaw.
Waaw.
Ah, ak bureau bi.
Waaw, ak suma bureau. Defal ma récépissé. Jaar na yoon.
Oui.
Waaw, gis nga ko.
Mi ngi nii waay. Ministère de l'intérieur, wax nga dëgg.
Waaw, léegi gis nga ñii ay plainte yi nga xam ne ay éleveurs yi nga xam ne dañuy jël seen nag di mbubboo ay loolu, moo xam ne benn président la ñu am, mooy El Hadj Malick Ka.
Mais ñoom it ñu mënee jox seen ay jur koo xam ni day ñëw rek ne la maay président jeune éleveur wala maay éleveur, ñoom it ñu joxe.
Gis nga dañuy jël ay nagu jàmbur.
Waa kii de plainte bi nee na balaa màggal Tuuba bi la ñu ñëw, waa tudd ma tur kañ ñëw ramassé 52.
52 nag.
Nag, waaw. 52, macha Allah.
Waaw.
Bëri na de.
Affaire bi mu ngi si yoon.
Massa.
Waaw, di ñaan état du Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne nekkuñ si dëgg, ñoom ñuy dénoncé leen, wane leen. Di ñaan police Sénégal ak gendarmerie ak procureur, ñoom ñu jël si ay nga xam ne ñu saa nit yu mel ni ñu teg leen yoon, yóbbu leen 100 mètres, parce que foofu mooy seen dëkkuwaay, ñu tëj leen foofu ay 5 ans wala 6 ans wala 8 ans der.
Naka jekk yow ndeke da nga ñëwoon plainte si.
Non, plainte wu ma, damay leeral sama bopp rek.
Jërëjëf El Hadj Malick Ka, ñoo amoon mbégte ànd ak yow. Léegi léegi ñu dellu siwaat ànd ak yéen ci xibaaru marax yi ci kàttanu Borom bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.